Gis nga orange ak lem, ku bañ na gaaw a daanu, soo ko dee jël, Yàlla mën na laa sutural. Orange da nga koy nal ba ndox mi nga am ci lu toll ci demi kaasu ataaya, ut kuddu lem sotti ko ci, naan ko matin soir. Soo ko defee, yaakaar na di nga ma woo téléphone neexal ma. Man maa ko joxe tey, El Hadj Malick Guèye. Waaw, am na ci beneen boo xamante bi mi ngi ak man, waaye boobu du ma ko joxe parce que loolu sama secret la. Waaye bii ma mën a maye, ku ko def da nga ma woo téléphone neexal ma. Waaye li ma ci gën a yittewul mooy fexe ba nit ñi deñ ak réer. Moo tax man ñaare ñu ci bari dañuy defe damay di bazarder xam-xam. Déedéet, bazarder wu ma ko, bazarder wu ma ko. Nit dina fi ñëw wax ma tawatam, ma ne ko jëltoon nga ñëw, boo ma woon téléphone ma ne la defal nangam ak nangam ak nangam. Man dama koy def. Looloo waral téere yii nga gis nii ma koy bind, looloo ko waral. Téere yii ba ma ko bindee itam, bari waa na ñoo xamante ni ñu ngi ci sukkandiku di ci faj seen aajo. Moo tax ñaare nit dina ñëw andil ma yaram wuy xasan, na ma sama yaram day xasan rek. Su ko defee dama naan la nangam ngay jël nag nangam, boole ko sangoo ko mu deñ. Nga gis koo xam ne naan dafa am problème mu saan. Saan li ci gën a gaaw mooy xasum dimbu, li ñuy wax teeñaa. Saan boo xamante ni maanaam bu ngand bi la, muy mag muy xale, xasum dimbu moo ci gën a gaaw. Takk bi 20 lay jar, kon xam nga yomb na. Soo koy naan fajar nga koy naan, boo ko naanee bu yow nga ut sa ndékk lu duun teg, ndax da nga lekk ba sonn. Kooku def gisoo ko nag ma woo téléphone ne ma li nga wax amul. Takk dimb bi boo ko xasum dimb bi boo ko jëlee xooj ko ba fajar, bu ñu julee fajar ba wasifa ba pare nga naan ko, boo toogee 30 minutes dina la yabal. Su la yabalee boo ñëwee boo amuloo ndékki boo muy di nga maq suuf ngir xiifaay. Loolu dama koy baaxee nit ñi. Te saan bariwaa na ku am jàngoro, saan dong la, dañ koo xeeb, te saan moo gën a bon jàngoro. Saan bariwaa na koo xam ni faju na ba sonn te saan dong la am. Kon nañuy bàyyi xel saan. Nit dafay dépressé wu, lu am solo ngi noonu. Mag ñi moom dañ naan wax maanaam nandalu, 3 weer yu nekk mag da daan nandalu. Dem nañ ba feebar yi li waral mu bari, rus nañoo nandalu. Nandalu lan la? Mooy fexe ba dawal sa biir, mooy vidage moteur, dañ koy vider. Boo ko continuer dawal bu yàgg da ngay kuule, boo kuulee oto bi dafay yàqu. Doomu aadama noonu la mel. Doomu aadama dafay lekk at bi yépp te du vider biir bi. Pour la japonais yi dañuy wax ne feebaru dee mi ngi tàmbali ci biir. Feebar bii rey doomu aadama ci biir la nekk. Léegi biir am na dog yoo xamante ni maanaam du rees lu tànk biir bu daw amu ca. Moo tax nit bu lekkee lu toll ci 9 weer, 9 weer yooyu mu seetlu ne demu ci maanaam fenn yoon biir yu daw, wala mu toog weer biiram dawut, wala nga gis koo xam day toog 15 fan du dem cabinet, xamal ne léegi nga feebar. Parce que normal nit mën di bool di lekk di naan te doo génne, foo ko gis problème dina am. Dañuy wax nag diagnostic mënta passé nga xëy ndékki, añ, reer, journée boobu amoo leen loo génne. Bu ëllëgee seetal loo mën a def ba loola génn. Kon lii tax nit biir bi nekk biir bu tane, bu feex, bu am jàmm, mooy garab googu ma la wax sànq, muy fayaar ak garab gu ñuy wax xasum dimb. Ñaare ku ko jàppoo pour nga am feebaru biir day jafe. Mala yi sax am na ñax goo xamante ni bu ñu demee ba am biiru tañ dañ koy dem lekk ji. Mala yi dañ koy ut di ko lekk. Noonu xaj yenn saa yi nga gis mu daw di daw di daw di daw di daw ba ci àll bi am benn xeer boo xamante bu ko gisee mu da koy yéey, bu ko yéeyee da ngay gis li nekk ci biir bi yëpp da koy génne. Kon doomu aadama dafa war a soxla wér, waaye nan lay def ba wér? Soo xamul na seeti koo xam mu teg ko ci yoon yi, waaye lépp mënta nokk alal. Lu jóg loo xam ne maanaam mënoo lu jóg rek ñu jox la ko ne la lii nangam nga cee fay. Dafa war a am loo xam ne da nga ko war a xam, toogaale ko ci kër gi, nga xam ne bis boo dee bay faju yi rek ëpp na. Mag ñi loolu la ñu ëppee woon, sens boobu la ñu ëppee woon. Kenn ku ci nekk amal nga secret boo yoroon ci sa wanag, nga xam ne saa buñ la meebee yóbbu la ci biti rek mooy ëpp na. Waaye léegi nag da ngay gis koo xam ne yax da koy galandu rek sax ñu génne la yóbbu la hôpital.
Te yax li koy génne ci galanu, xam nga lan la? Ak a yomb. Nit fa mu fotee foofu lay fotesti ko. Ndab li nga tiim ba fotu ci, bu nit ñi lekkee ba pare nañ ca def ndox, nga naan si ñetti guux, yax ba day deñ. Secret ngoo boo tiimee bool ba fot ca yax galanu la, bàyyil ba nit ñi jóg, ndab loolee nga def ca ndox, naan ci ñetti guux, mu daal di deñ. Am na ñoo xam ne da nga ko cere lañ cey def, kol-kol ko lekk mu jeex. Loolu xam-xam yooyu dafa commencé raaf te warta raaf. Bi ci topp mooy jigéen ñi nga xamante bi dañuy sëy sëy yu tas yi, li koy waral bari na. Am na ñoo xamante bi dañuy bale ci kër gi, jël bale gi taxaw ci faxas ci seen tànk ba pare soog a bale. Loolu ku koy def léegi nga génn kër gi ngay sëy. Lu waral ma la koy wax, bari nag ñoo xamante bi da ngay dem ci kër yendu fa ba ngoon, gis jigéen di xëy ci lu koy génn kër gi ba ngoon jot te du ci xam dara. Gis nga kuy bale sa kër ba pare jël bale gi, suuf yi takk sa tànk, nga taxaw ci bale gi di ko faxase ci bale gi. Boo balee génne bale balit mi léegi nga topp ca. Ma ngi leen daan bañ loolu. Bi ci topp mooy jël bale di ko bàyyi ci ëtt muy fanaan, wóorul. Nit ñi bari waa na loo xamante bi ñàkk ku leen ko waxtaan la tax ñu koy def, waaye amuñ xamuñu ci dara. Bu njëkkee mag ñi ànd bi nga xamante ni moom ngay suuroo, bu ñu demee ba toj sax duñ ko sànni ci mbalit, dañ koy gas suul. Jigéen ñi mbaax googu ñuy séen dañ koy boole coton bi laxas sànni ko ca mbalit ma, loolu wóorul. Jinne bu ko gisee mën na koo jox biir bu am problème, biir buy metti wala lu mu ëmb mu sotteeku, te jinne yi dañ ciy fox. Seen leen yooyu ñuy fireekoo picc yi buñ ci tàggee, loolay waral seen bopp yi di metti ilaa abadan. Nga xam ne téere bu du téere jinne dañ ko takk may du jariñ dara. Kon doomu aadama yi da ngay farlu xam danger yi nga war a am, yi la war a moytu ak li nga war a xam. Di leen wax ne lii bokk na ci lii leeral xam-xam. Xam-xam des koy waxtaanee, nit ñi mën koo xam fan la. Li ma leen wax ci commencement bi rek, xam-xam duy matériel, xam-xam bopp la ak jàng. Nit ñi nag dafa bari ñoo xam dañoo toll ci ñu war leen a ñaanal ba pare ñu ñaanalaate, ñaar yooyu bokkuñu. Beneen bi ci topp mooy bari wax ak mën a wax bokkut. Yooyu na koy nit ñi bàyyi xel. Nit ñi dañuy dox ci kaw xelu nit ñi di mën a lekk seen xaalis, waaye nañuy def très attention. Bi ci toppaat mooy am na bagage yoo xam ne jërut jaay, jërut nan koy waxtaanee, nit ñi mën koo xam. Bu ñu demee ba dépassé foofu ne boo ñëwee nga laaj leen xaalis nag. Moo tax ma may leen yi nga xamante bi dafa terre à terre, ñu mën koo jëfandikoo. Ku ma soxla, sama numéro mooy 77 972 45 74. Maa ngi en face cosaan. Sama xam-xam li ci ëpp nag mooy bind nees di def pour mën a def nangam, nees di def pour lii, nees di def pour lii. Loolu daal foofu la ñu tëjee, di nuyu mbokk yëpp. Wax ji nag ku mu déranger maa ngi jégalu. Xam-xam moo mel noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.